Billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala man unzila alayhi alquran, Muhammad ibn Abdillah, wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp tey ziyaare ñëpp, di leen fàttali ne ñu ngi ci liggéey bi nga xam ne ci ndigalul sëriñ bi lañ ko amee, ci diggante Sëriñ Omar ak mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo bokkoon tool bi, muy yoonu Sëriñ Touba bi. Tey ñu ñëwoon fii, ku képp koo xam ne xam nga Sëriñ Omar, xam nga Sëriñ Daaru Asan Njaay, àndoon nag Sëriñ Aliou Diop ak Sëriñ Mamadou Habib Diop ak Sëriñ Moustapha Sy ci alazhar.com. Fii fekk si Sëriñ Cheikh Mbaye, Sëriñ Cheikh Ndiaye, doon nit ku sell koo xam ne am nañ yaakaar ci li ñu sàkku ci diggante Sëñ Omar ak Sëñ Daaru ak Sëñ Omar ak Sëñ Touba, mu am lu ñu ci leeralal. Loolu moo nekkoon tànk yi. Kon Sëriñ Cheikh Mbaye Ndiaye, bisimilah, kàddu gaango.
Auzu billahi samiil alim mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki kër Sëriñ Omar Diop, ñu ngi leen di delloo ab nuyoo wala ñu ngi leen di fay ab nuyoo, di dog ngant ci xëy na li ñuy seedaloo suñu xam-xam bariwu ci lool, waaye ginnaaw am nañ ndigal rek ci suñuy kilifa ku mel ne sëñ Bakki Fat Sylla ak sëriñ Ibrahima Jëmb ak sëñ Cheikh Irada mi nga xam ne ni moo toog toogaayu sëñ Cheikh Fat Sylla Ndiaye xéewal mi nga xam ne nii ba mu fi jógee yàggul, ñuy ñaan suñu borom yokk ay leeram. Di xamle tuuti rek ci diggante boo xam ne nii xëy na ñi ko réere sax bariwul, waaye fàttali moom dafay jariñ ab jullit, te buñ dee fàttali mag ñu baax ña ngir ndaw ñi man cee jànge moo tax ñuy fàttali. Neewaane nit bëgg a def dara te du ko mën a def, la koy waral mooy ñàkk a xam nan la ko war a defee. Waaye bu fekkee ne am na xam-xam ci nu mu ko war a defee rek, def ga dana ko yomb. Te mag ñu baax ñi dafa am njëmbat loo xam ne dañ ko fee suuxatoon, bàyyi ko fi, te mooy kóllëre. Te kóllëre nekk loo xam ne suñ borom daf koo fonk lool, ndax dafay wax ne na ngeen di matal kóllëre, ndax kóllëre ëllëg dama koy laaj. Lépp loo xam ne suñu borom da koy laaj nag, kim koy laaj war na caa bàyyi xel. Te buy laaj kóllëre, kuutaat ya nga xam ne ni ñoom la ña fasante woon ay kóllëre bàyyi ginnaaw, ñooñu lay laaj kóllëre gi. Ci gàttal, ñi nekk njabootu Sëriñ Daaru Asan jamono bi di dund ak ñi nekk njabootu Sëriñ Omar Diop di dund, kóllëre gi doxoon diggante Sëriñ Daaru Asan ak Sëriñ Omar Diop, bu ko suñ borom di laaj, ñoom la koy laaj ci jamono bi. Ñu am mbégte lool ci xamle ne diggante Sëriñ Omar Diop ak Sëriñ Daaru Asan diggante la boo xam ne nii jiitu na taxawaayu yoonu murit, ndax mag ñi dañu nettali ne bokk nañ bërëb yu ñu daan jànge, bokkoon nañ tamit am pas-pas ci dem defi benn ponk boo xam ne ni ci ponk lislaam la bokk, te suñu borom subhaanahu wa taala sant bépp jaam bu ko man nga def ko. Amoon tolluwaay ci xam-xam ak bëgg yàlla ak nangoo topp suñu borom subhaanahu wa taala, jaare ko ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba amoo yéene bu ñu dellusee loolee suñu borom subhaanahu wa taala def ci ñoom, ñu di ko def ci yeneeni jëmm, ndax loolee mooy lawal woote bi yàlla bi, te moo koy dëgëral, moo koy saxal.
Te Yàlla dogal ci mbaaxam, ci dogalam ba nga xam ne ni jiitu woon na bindug doomu aadama yi, mu def Sëriñ Tuubaa feeñ. Moom mi nga xam ne moo nekk wéeruwaay, di làqatuwaay, di sanguwaay boo xam ne nii képp koo xam ne nii aju nga ci moom, suñu Borom subhaanahu wa taala lépp luy lor dana dox sa diggante ak loola. Ndax dafa wax ne kullu muridin bi yeloosu yasadu fa innahu min al asa mubahadu. Jëmm jooju tamit ba nga xamee ne sëñ Daaru ma ngi fay dem, sàkku xam-xam moo ko fa yóbbu woon ci njëlbeen. Waaye ci biir loola Sëriñ Tuubaa woote ab woote boo xam ne nii dafa wax ne képp koo xam ne nii jàng rek mooy sa yitte, man ngaa laxas seeti koo xam ne da ngeen bokk pas-pas ak jubluwaay. Ku bëgg li ñu bëgg nag laxasal ànd ak ñun. Te boobu li mu bëgg mooy àgg ca Yàlla ak àggale mboolem ko ànd ak moom. Ñi nga xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala taw feexe na leen ñu bokk ci ñi njëkk jébbalu. Ndax képp koo xam ne nii topp nga Sëriñ Tuubaa, bokk ci 50 nit yi ko njëkk a topp, mën nañoo wax ne ñu gën a jege ci ñi ko topp ci nga bokk. Ndax loolu day ab lim bu néew ci li topp Sëriñ Tuubaa ginnaaw bi. Te bu ñu juumut Sëriñ Omar bokk na ci 40 wala boog ñu ne mooy 40eel bi. Ndax am na ñu wax ne bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa moom Njuga la tuddoon, Njuga Xari la tuddoon. Ci maanaam taarix nag xista yi ni muy ñëwee wala ni ñu koy soloo mën naa wuute, waaye booy xool déggin wi wenn lay doon. Te mooy ba mu ko waxee loolu dane ko yow de fa Seydina Omar fekkoon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foofu nga ma fekk, mooy 40eelu jaayante. Am ñu ne dane ko xanaa Omar de moo gën Njuga, waaye bu ci nekk rek lu wàcc waay bu am solo la ci tur yi nga xam ne nii tudde na ko ko. Te loolu yàgg na fi, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit daana ñëw ci moom am tur wuñ koy wooyee, Yonent bi tudde ko weneen tur wala ñu di ko wooyee ko weneen tur. Loolu nag doon na gi mu doon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax suñu borom may ko ci sañ-sañ boobu muy jëfandikoo noonu. Ñoom ñaar tamit dafa mel ne boole gi leen suñu borom subhaanahu wa taala boole woon ci ësal, jëmmi Sëriñ Tuubaa moo taxoon mu boole leen. Ndax bi ñu tasee ci Sëriñ Tuubaa te sabab bi sëñ Aliou mi wax léegi ne sëñ Daaru Asan dane Sëriñ Omar ñun kat lañ doon wër gis naa ko, te mooy jëmm joo xam ne nii képp ko aju ci moom mu yeggale la ci suñu borom subhaanahu wa taala. Mu xamal ko ne ko bu fi ñëwatee nag ma ko wax, ba kàddu yooyu ngi ci wax yëpp di yu am solo yoo xam ne nii mooy li dox ci diggante bi. Mu ne ñu nekk ñaar ñoo xam ne li ñu bokk kenn ku ne ci ñoom bëgg koo jël bàyyi morom ja. Ndax wax nañ ne sëriñ Daaru Asan, sëriñ Masamba Diop Sam, sëriñ Omar Diop, bu fekkee ne juumuma, Sëriñ Tuubaa mas na leen tegal ndab loo xam ne nii wenn dogu yàpp moo ca nekk. Ñu nekk ci ab néeg boo xam ne nii néeg bu lëndëm la, kenn gisut, waaye lekk nañ ba jóg dogu yàpp woo kenn lekk ko ci ñoom, ndax kenn ku ne yéene na ko morom ja, maanaam ku jot dog wi da koy sànni morom ja, kooko jot ko sànni ko morom ja, ñu lekk ba jóg te kenn lekk dog wa. Loolu xew na ci diggante Seydina Aliyu ak Seydina Ababacar ci jiit ak julli goo xam ne kenn ku ne yaa ngi wax ci sa morom seeda bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ci sa morom ba tax ñemewoo ko jiite ak julli wala sañoo ko jiite ak julli.
Yaakaar naa loolu dal na ci diggante Omar tamit ak Ababacar ci néeg boo xam ne dañ ci doon dugg, kenn nanguuta njëkk dugg morom ja. Kon loola tamit maanaam loolu li muy feddali ñaari mbir lay doon. Mooy Serigne Touba doon na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saahiran wa baatinan, waaye taalibe Serigne Touba yi doon nañ saxaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam saahiran wa baatinan. Ndax daana wax ne saxaaba yi ñooy seeni baay, lu ñu dajoon rek da ngeen ko daj, di leen xool ci ñoom. Mooy buñ daan am ay jafe-jafe yoo xam ne nii dañ daan nit ñi dañ daan dal ci kaw seen kaw ak yu demee noonu, mooy leen mu leen di defal na leen saxaaba yi ñooy seeni baay ci diine. Lu ñu dajoon rek ci ab coono da ngeen daj lu ko jege. Ni ki nga xam ne moom it noonu la dajee ab coono bu toll ne ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dajoon. Ndax nee na nabaxtukum maahan ala kadin bada lii qabla an ara ridan ma bada, maanaam laataa may gis ngërëm loo xam ne nii ngërëmal Yàlla loo xam ne dootuma teqale ko moom, daj naa coono boo xam ne nii coono bu màgg la. Waxaan na leen tamit ñoom ñaar ci ay seede seen diggante, na leen bëgguma gis kenn ci yéen te gisuma moroom ja. Waxaan na tamit seen ñaari këri àjjana yi ñooy seen buntu këri àjjana yi ñooy jàkkaarloo, ñooy dëppoo. Wax nañ ne am na leetar boo xam ne nii bi mu koy bind sëñ Omar Diop, bi mu bindee leetar ba ba àggal daa def ca suuf baleex salaami ila jaarika lasi fi'luhu ka ismihi, jotaleel ma sama nuyoo sam dëkkandoo bi nga xam ne ay jëfam dafa mel ne turam, te tur wi mooy alxasan. Alxasan li muy tekk mooy lu rafet, kon jëf ji lépp dafa rafet. Ñu nekk ñu ànd ci loolu ci diine ak ngor ak ñaari aaya Alxuraan yi nga xam ne jullit ñoo xam ne nii ànd nañ te di ko bàyyi xel, seen ànd dana dëgër. Mooy inamal muminuuna ixwa fa aslihu bayna axawaykum ak wa taxaawanu alal birri wa taqwa wala taxaawanu alal ismi wal udwaan. Beneen bi leen ñetteelu xadis lay doon bi naan jullit ak moroom jullit dafa mel ne tabax, lenn li day dëgëral moroom ja. Ñoom loolu la ñu àndi woon, ndax dañu Yàlla daa defoon ñu dégg Alxuraan, dégg xadis, waaye nag yemuñu woon foofu, ndax Sëriñ Tuubaa daf daan wax ne booy jàng xam-xam na nga ko jàng ngir ñeent. Ba ci njëkk mooy na nga ci yéene génn ci réer, ñaareel ba mooy na nga ci jariñ mbindeef Yàlla yi, ñetteel ba mooy na nga dundal xam-xam, ñeenteel ba mooy na nga jëf luñ xamee, mooy loo jëf rek ñu xam ne ci xam-xam la tege. Ñoom loolu moo nekkoon seen tabia. Moo tax Yàlla day wax ne bu ngeen jëfee li ngeen xam Yàlla moo leen di xamal. Boo yemee ci li nga war a li nga xam boo ko jëfandikoo Yàlla moo lay xamal. Ñoom seenum jàng teguñu ko ci woon ci jàng rek ngir nettali wala leen, dañ doon jàng ngir jëfee lañ jàng. Nga xam ne nit sax mën naa jàng ay téere yu néew, xam ay téere yoo xam ne ni sax jàng ko mosu koo gis, waaye bu ko tiimee xam lépp. Loolu mooy boo Yàlla moo leen di xamal, moo leen di xamal li ñuy war a xam ci seenug jàng, dañ koy jëfandikoo. Maanaam bind buñ jeexal tey, buñ xëyee suba dañuy fas yéenee jëfee lañ jàng ca bind ba. Moo tax seenum jàng barkeel lool. Da ngay jàng bay bëgg a dee di gis ci ñoom ay baat yoo xam ne doo xam sax baati lan la. Ñoom te jamono ji la téere yi gën a bari, ci la jumtukaay yi gën a bari, ci la lépp gën a bari, waaye teewul rek ñoom Yàlla barkeelal na leen bu baax a baax. Diggante bu mel noonu nag buñ fi dundee dundin woo xam ne nii suñu borom subhaanahu wa taala gërëm na seen dund googee, gërëm la nag kenn ku ne ci ñun gis na ko, ndax kenn ku ne ci ñun yaa ngi dox ci barke boo xam ne ne ak yiw woo xam ne nii dalay leer ne sa jëmmi maam yooyee ñoo la ko may. Barke boobu ak yiw woowu sa jëmmi maam yooyee may la ko. Amaana boo doon tëdd di nelaw, boo yeewoo gis loo mën a dunde, gis loo mën a war a dem, loo mën a war dem fu la soob. Kon nag am na lu des ci ñun, mooy delloo leen njukkal. Delloo njukkal maanaam saw askan Mën nañ ko méngaleeg ak sant Yàlla. Sant Yàlla nag daf du aju ci làmmiñ kese, dafay lënkaloo ak jëf joo xam ne day wane ne kii kan mi ngi sant. Kon ñoom it bu ñu leen di delloo njukkal, ci lan leen di delloo njukkal mooy lépp loo xam ne ni ñoom nekkoon nañ ca, ñu fas yéene caa nekk, te loola dara jiituwu ca yoonu lislaam ak tariixatul muriidiya. Bu loolu jàllee, bi ko ñetteel mooy seenu mbokkoo. Ñett yooyu rek ci lañ leen war a delloo njukkal. Mooy kenn ci ñun ku askanoo ci sëñ Omar Diop wala ku askanoo ci sëñ Darou Assane wala keneen koo xam ne nii nekkoon na ci ëttu Sëriñ Touba, ku ci askanoo war ngay fexe ba foo ne jalañ ñu ne sëtub diw la, buñ ko xoolee gis ko ci sa jëmm mu représenté ko, nga xam ne daneen ah loolu de yell na. Loolu nag du nekk ci ak col, du nekk ci aw yaram, maanaam jikko lay doon. Jikko nag dañuy wax ne mook borom pax rek moo leen mën a teqale. Kon nag ñi ngi ñaan ci darajay Sëriñ Tuuba ak tedd ngay maam yooyu, suñu borom defal ñu seen jikko ja, ñu di ko jikko woo ba fu waaye duggee ci mbooloo ñu ne satub diw la, buñ ko xoolee mel na dañ koo bind ca jëba, te loola jikko ja lay doon. Lii ngeen def tamit ñoo ngi leen ci sant di leen ci gërëm, ndax kóllëre ga xuma ku ko tàmbali woon, waaye yéen a ngi ciy dox aw waar woo xam ne nii yaatu na, set na te sell na. Ndax ki am woyefu jóg ñëw ci jëmm joo xam ne nii lim koy laaj moo ko gën a xam. Li Yonent bi waxoon Sayyidina Jibril kiimaan la. Lim lay laaj moo la ko gën a xam, waaye am woyefu ak bëgg nit ñi xam ne lii moo fi amoon démb, te li fi amoon démb warut a tuxu, ndax inna Allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Te Yàlla saa boo xam ne mi ngi alag aw askan daf leen di avertise, mi ngi mel ne arbitre bi nekk ci terrain bi, du jékki-jékki rek ruus ab siyeur, déedéet, day def faute mu avertise ko, wax ko ne ko bu ko defee, mu defaat ko mu jox ko carton jaune, mu defaat ko mu doo koy ruus. Loolu ci njàngalem Yàlla ci la ko tubaab yi jëlee. Bu ko defee nag ñun waxtu wu nekk nañu bàyyi xel ndax Yàlla mi ngi ñuy avertise wala avertise wuñu. Loolu mooy waral ñuy mën a dellusiwaat ci li fi maam yi bàyyi woon. Te it li fi maam yi bàyyi woon kenn ci ñun mënu fee indi lu ko ëpp njariñ, ndax ñoom diine lañ jiital, teg ci ngor, teg ci ay teggin. Te diine moom mooy nit, ngor ak teggin tamit, bisimilah sëñ bi, ñooy nit, ndax teggin mooy genn wàllu diine, ngor mooy genn wàllu diine. Loo ci ñàkk rek ñàkk nga sa xaaju diine. Kon nag loolu yi nga xam ne ñoom ci lañ nekkoon, nañu fas yéene ñu ne delluwaat ci bu baax a baax, donte ñu ngi ci ñu gën cee góorgóorlu. Xëy na kàddu yu gudd na, waaye ñi ngi jégalu bu baax a baax di sant Sëriñ Mbacke Diop mi nga xam ne ni moo nekk ci bopp njabootu Sëriñ Omar Diop, di ko ñaanal suñu borom subhaanahu wa taala guddal aw fanam, wéral ay cëram ba li nga xam ne bëgg na ko def ci kër Sëriñ Omar Diop mu def ko ni mu ko bëggee, te ànd ko njabootu Sëriñ Omar Diop gépp, ci doom yi, sët yi, sëtaat yi ak taalibe yi ak doomi taalibe yi. Ndax it ñoom dañoo ànd ak ñoom te mënuñoo dem bàyyi leen, ñu nit ñoom it mënuñoo dem bàyyi ñu. Kon nañ leen bu ñu dee ñaan danañ ci boole ci biir seenu ñaan, danañ leen boole ci biir ñaan gi. Di ñaanal suñu jëwriñ ji nga xam ne mooy Sëriñ Mbacke Fat Sylla, suñu borom teg ko ci kanamu kër Sëriñ Darou Assane, li nga xam ne moom la fi magam ji bàyyi woon di ay naal tañ bokk ni ndey ak baay, suñu borom subhaanahu wa taala sottal ko ci moom, may ko wér ak kattan, mu ànd koog doom yeeg sët yeeg sëtaat yi ak taalibe yépp. Diggante bii nag nga xam ne mooy kër Sëriñ Omar Diop ak kër Sëriñ Darou Assane, suñu borom subhaanahu wa taala moo ko defoon. Suñu borom mi ko def nag lu mu téye du fënd, du fagg, xat du ca damm.
Yàlla nañu ko téyel. Mag ñi seen kóllëre yépp bi nga xamee ne dem nañ ba tollu ab diggante boo xam ne nañ ko bëggee woon mënatuñ ko amati noonu, ndax ñàkk jot ci seen digganteeg seen borom, ñàkk jot ci seen digganteeg defar mbindeef yi. Li ci des dañ ko doon mottalee ci ay ndaw yoo xam ne dañ koy yabal muy dem di jottali di andi. Ndaw yooyee nag mën naa am ñu jox ko kàllaama mu ñëw di ko wax, mën naa am ñu jox ko mbind mu ñëw joxe ko. Loolu moom mënta ñàkk. Waaye ndax li tax ma xam ne mënta ñàkk rek mooy sëriñ Mamor Jaara ak sëriñ Darou Assane bi mu demee ba sëriñ Mamor Jaara bind leetar di ko maanaam di ko jàmbat ak gëj a gisee seen diggante, leetar ba sëñ Darou Assane bind ab béjaaw la teqi def ca, wan ko ne ko gan gii de ba ma ganisee ba léegi dama amatul yitte ju bari ci àdduna, moo tax moom rek moo waral sama gëj a gis. Kon li ma doon wax léegi ne maanaam seen jamono dafay dem ba tënk leen. Tënk gi nag bokkut ak suñu jamono ji, comme ñun li ñuy tënk ñun moom daanaka yitte yi ñuy tënk taarkalla. Ñoom yitte yi leen tënkoon mooy seen digganteeg seen borom, waajal gi ñuy waajal li nga xam ne suñ borom subhaanahu wa taala def na ko ci ñoom muy ngërëm li ñu war koo garder. Ndax nit day toll foo xam ne day garder, maanaam boo defaree sa kër ba mu àgg doo ko defar rek bàyyi noonu ku ñëw mën a radd ab këriñ wala ku ñëw mën faa dugal lu ko neex. Li ci des mooy ñoom li ñu war a am suñu borom amoon nañ ko, waaye nag pour ñu garder ko ba saytaane mi nga xam ne Sëriñ Tuubaa wax na ne du tàyyi du dàcc du noppalu. Keroog ba nit ki jàppee ne diggante moom ak boroomam mënatu ci dara, keroog la gën a jaaju. Loolu nag lañ doon garder moo waral mësuñoo noppalu. Garder ko ba saytaane du ci man dara, loolu moo waral mësuñoo noppalu. Waaye ngërëmal Yàlla bi ñu toll foofu fekk na suñ borom subhaanahu wa taala jox leen ko, waaye nag fokk ñu maanaam def sécurité ci ngërëm li ba dara du ko yàqati. Bi ci tegaat mooy ñiñ àndal ñu fexe ñu am loolu, am ngërëm loolu. Loolu moo nekkoon seen moo nekkoon yitte ji nga xam ne nii tax na mënuñoo seqi ab jéego jëmati fenn. Loolu moo doxoon, moo leen tënkoon, moo nekkoon seenub jéng. Yittewoo suñ borom ak li seen borom def ci ñoom ñu yittewoo ba saytaane du ko yàq, waaye li seen borom def ci ñoom ñu yittewoo ba def ko ci ñeneen yi jëmm. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day daan wax Seydina Ali li an yuhdiya Allahu bika rajulan wahidan xayrun laka min ad-dunya wa ma fiha wa man taxallama baaban min al-ilmi ahtahu lahu sawaaba sab'ina nabiyyan. Maanaam loolu lu am loolu mooy nekkoon seen yitte, moo nekkoon seen yitte mooy jàng ak jàngale ak yóbbu nit ki ci suñu borom. Loolu moo nekkoon seen yitte. Te dañuy wax ne Ibnul Xaasim dafa wax ne Malik da leen daan dénk na leen ittaqullaaha wafsul xilma baynakum wala taktumuhu. Andi ci beneen hadis boo xam ne dafa wax ne li tax mu andi ko ba ne li anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala wa man ata masjidan yata'allamu al-xilma aw yu'allimuhu raja'a xaaniman kal mujahidi fi sabilillah wa man jaa wal mawtu wa huwa yatlabu al-xilma lam yakun baynahu wa bayna nabiyina ila darajatan wahida. Yooyu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax, ñoom yooyu moo nekkoon seen yitte. Ñoom adduna nekkul woon seen yitte. Li nekkoon seen yitte mooy li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam andi te Serigne Touba doon ko yeesal. Ndax Serigne Touba andiwu fi lu yees, dafee fekk loo xam ne dafa ràpp fagg ngir loxo yi ko yoroon mu raxasoo ba mu set wecc, wane ne lii moo fi nekkoon démb ak barki démb, li ci bokkul woon génnee naa ko. Lil maanaam lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul xara wa inni ahmadu. Nekkul loo xam ne jeneen diine la fi andi, déedéet. Ndax yonent bi moo waxoon ne maa ngi dem waaye dinaa fi bàyyi bopp 100 at bu ne jëmm joo xam ne li ma doon woote dana ñëw yeesalaat ko ci xoli nit ñi. Ndax li ma waxoon léegi rek mooy nit moom daa baaxoo fàtte, te fàttali day jëriñ ab jullit. Kon loolu moom ñoom moo leen fi bàyyi woon, ñoom mag ñi. Li may dénk sama bopp di ko dénk mboolem sataat yi, te yéen nga ci yoon wa, Mooy li ma waxoon ci ak njëlbeen ne kóllëre suñu borom daf koy laaj. Kenn ku ne ci ñun kóllëre googee nga xam ne moo doxoon ca mag ña, na nga bàyyi ne yow képp yaa ko war a dundal. Boo ko dundalee mu dund, boo ko dundalul mu faatu. Buñ ko jàppee noonu rek dana dund. Buñ ko jàppee noonu, ndax mbir ndax sa kër gi nga yor mu leer na la boo fi joxee dépasse, dépasse am fi. Boo fi joxewut dépasse, dépasse du fi am. Fokk nga wuti dépasse joxe ko fi. Kon kenn ku ne bu jàppee ne mbir mi yaa ko war a dundal, boo ko dundalee mu dund, boo ko dundalee du dund rek dana dund. Beneen bi ci tegawaat mooy am na lu ñu rëcc tuuti loo xam ne war nañ koo dabaatal, ndax kóllëre wala ak mbokk dafa am ñett yoo xam ne dañuy wax ne ku ko ca defut boo yàqul mbokk ga tamit la ko yàq sa loxo génn ca. Mooy takk fa soxna, wala nga maye fa soxna, wala nga tudde fa doom. Ñett yi ci saxal kóllëre la bokk. Ndax tudde googi nga wax sëñ Darou Assane def ko sëñ Omar, sëñ Omar def ko sëñ Darou Assane, loolu dafa nekk loo xam ne nii ba addunay tukki suñ borom dogal na ko te kenn mënatu koo fàtte, du raaf. Yeewute googu la mag ñi amoon, maanaam def loo xam ne nii ba addunay tukki dootu fi jóg, mooy loolu. Kon fokk demlante bi ak dikkalante bi baax na, waaye am na lu koy gën a dëgëral, mooy li ma la wax léegi nii, mooy ay tur ak ay njaboot yu jaxasoo. Yooye mooy gën a dëgëral relation bi, ndax fa sab jarbaat ne da nga ko nemmeeku, fa sa rakk ne da nga ko nemmeeku, yaa ngi dégg, waaye fa saw turandoo nekk tamit da nga ko nemmeeku, ndax yii dafa nekk yoo xam ne nii nit ki daf ko bëgg. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kenn ci yéen du gëm Yàlla lu dul ne Yàlla akub yonenteem dañ laa gën a lépp, waaye ba muy wax lu mu ci jiital ay soxna la wax ak i doom. Ñooñi nag ku ko jël jébal la wala mu jël ko tudde la ko, da nga bàyyi xel lam la tuddee, da nga bàyyi xel ki la ko tuddee. Kon li may dénk sama bopp di ko dénk njaboot gi mooy ñuy demlante di dikkalante ci loo xam ne nii da dul yem ci programme, maanaam ci màggal wala yooyu, maanaam day nekk loo xam ne nii loola day nekk bis boo xam ne nii yow da ngaa jóg ngir dem seeti jëmm joo xam ne nii dafa bokk ci kër Sëriñ Omar Diop, mu nekk sa kóllëre ci moom. Boo mënta dajal ñëpp tamit, bu ma la amee kii am Moustapha, kii am Abdourahmane, bu boobaa day daal di yaatu, dañu daal di dajee rek ma daal di yaatu. Kon loolu mooy bu ma mënta am ñëpp tamit, su ma ci amee kenn, keneen am keneen, keneen am keneen rek, dañu mujj ñu ñëpp dañuy amante, ndax dafa am ci fu ñuy dajee foo xam ne ñëpp dañuy amante. Loolu mooy yoon wi nga xam ne ni moo ci gën a yaatu. Kon war na daal ci ñun yiir li nga xam ne ni moom la fi mag ñi bàyyi ak sàmm ko, te mënta nekk nag ci lu dul yii ma wax, ndax fokk rek kóllëre moom ñaar ñoo koy dox. Buñ bëggee mu sax ñaar ñoo koy dox, ñaar ñi ko séq ñoom ñoo ko mën a dundal, ñoo ko mën a rey. Buñ koy dox muy dund, bu kenn ku ne toogee fa nga toog mu daal di dee, wala bu deewuti mu feebar ba dootu mën a jógati. Bu ko defee nag lii saafara bi mooy garab gi nga xam ne ni moom lañ ko mën a jóg jox mu jóg, mooy ñu doxaat diggante boobu, tuddante doom yooyu doon am di amaat, loolee mën a dund bu baax la, donte mi ngi dund fi mu toll nii, waaye mu gën a dund bu baax a baax. Rawatina nag ñun ñii nga xam ne nii ay tuut tànk lañu bàyyi moom wàcc nañ, waajur yi wàcc nañ, li leen waroon lépp def nañ ko, fi ñu war a teg doom yi teg nañ leen fa, liñ leen war a xamal xamal nañ leen ko. Waajur nag bu la xamalee li nga war a xamal ba suñu ba doon togg la jëf.
Jërëjëf Serigne Mbaye Fallo Ndiaye, kàddu yi am na solo lool, am na mbégte ndaxte li nga wax rek ne couleur gi moom ci ñun la des, ndax ñaar ñoo xam ne Sëñ Tuubaa dem na ba ne bugguma cee gis kenn te gisuma morom ja, loolu lu yàgg la, lu sori la. Dem na ci ba ca këri njaarim yi ba mu këri dane Omar Diop ak Assane Ndiaye ku ngeen ci jot bu morom ja, ndax du ñu ñaar benn jëmm lañ.
Kon loolu di ko waxtaane ba ndaw ñi xam fi ñu war a teg seen tànk, lu am solo lay doon. Kon ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di leen ziyaare bu baax a baax sunu waajur, sunu maam ji fi jóge fan yi, ñaan Yàlla sunu borom mu dolli leeram bu baax te xalifa bi Serigne Mbacke Ndiaye Yàlla yàggal ko fi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.